Gannaaw bi ñu demee nag seeti suñu ay partenaires ba pare, di leen jaajëfal ci accompagnement bi nga xam ne ñu ngi ñu koy defal ci émission Yeewu Leen. Li ñuy def nag mooy daal di jublu ci li nga xamante ne moom moo di tranche de vie, waaye laata loolu nag dañu nuyoon teg ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci plateau bi, muy Faty Dieng ak Mado. Faty, na nga def?
Kebs, maa ngi fii, fay naa la, mais Bijou moom du tey du ma ko sax nuyu Mado.
Ah, lu ma nuyul, ma nuyu la.
Nuyu mbokk téléspectateurs yi télévision Futurs Médias, amati mbégte lool lool dellu si fii, fas yéene jàkkaarloog yéen si Yeewu Leen. Mais Kebs, dama ko dégg tey ñuy wax ay Jeux olympiques, di ma wax man.
Waa, doo dem.
Saut en longueur laa man.
Déedéet, ndaw bi lañ lay bàyyi.
Foog nga am yeel yu gudd.
Bi ma daan daw, xoolal, 10 laa doon am, 10 net. Xam nga kuy am 10 moom ci ay affaire yu yomb yi, yaakaar naa doo mën a sax qualifié. Mais gis nga saut en longueur, ku ma fa yóbbu naa fa indi médaille.
Ah, ñooy ànd Rio.
Yéen a ngi sóob rek.
Nañ dem Rio.
Ok.
Comme que Sénégal amul médaille. Ah, ñu jëm rek xool ba xam naka la ñuy def.
Yàlla baax na, nañu muñu rek, dinañ am. Mado.
Waaw.
Naka suba si?
Moom it day dem de.
Alhamdulilah.
Ban lay def?
Yow yabaate.
Mais dal leen, ngeen may ma mu nuyu ba pare, bu ma ñëwee tontu leen, dégg nga? Waaw, donc maa ngi leen di nuyu Kebs, di nuyu Bijou, di nuyu Fati, rawatina téléspectateur yi safoo di seetaan li nga xamante ne moo di Yeewu Leen. Et di leen di wax tout le temps am nañ mbégte di ñëwaat ci kaw plateau bi ngir jagleel leen li nga xamante ne moom lañ leen di indil ngir ngeen mun ci gis seen bopp ci biir télévision bi di Futurs Médias. Léegi nag damay dal di tontu ñi nga xamante ne dañu nekkoon sama ginnaaw di wax. Kenn moo di Marie Christine. Marie Christine moom dama koy jagleel ñi nga xamante ne mooy sama ay càmmin yu baax nekk ca Saint-Étienne, waa groupe Seke. Kooku batale laa leen ko. Bu ma paree nag jàll ci Bijou ak Kebs, wax leen wax dëgg fa Yàlla.
Ah, Kebs boo ko tuddee tooñ ko de.
Rek Kebs ma ñëw.
Kebs de boo ko tuddee tooñ ko.
Gis nga Kebs, buñ ma yóbboo JO yi dinañ am koo xamante ne ay médailles yu dul jeex parce que.
Ci ban discipline?
Li nga may gis nii, def naa basket, dug jaar naa fa, xam nga télé laa toog, kon dinañ ma xàmmee. Tennis def naa ko ba pare, natation fee rek laa mën. Mais li ci gën a neex, man dama am ay atout de comédienne. Donc bu gars yi di war a sérieux di def dara, genre Bijou yi di war a def dara, man dama ciy def tooñ la ba nga xamante ne dinaa la raw.
D'accord.
Merci.
Yow.
Kii nag moo war a dem.
Merci, merci Mado. Xam naa ku la yóbbu yaag Fati gis ay athlètes yu doy waar. Kon kontaan nañ ci seen teew. Li ñuy def nag mooy léegi daal di dem ci li nga xam ne mooy tranche de vie. Faty Dieng, lan nga indi tey?
Tey Kebs, ni nga ko waxee, tranche de vie, dañu duggaat ci dëkk bi, xoolal leen benn sénégalais lambda, sénégalaise tax tey lay wax tey, parce que ki ñu jël soxna la, Ndeye Ba lay wuyoo. Mais moom nag Kebs, li ko wutale ak yeneen soxna yi mais borom këram blessé de guerre la. Donc moo demoon Casamance. Bi mu demee Casamance nag, mu dëgg ci ndell ba ñu mujjee sax dagg tànk bi. Donc mu nekk soxna boo xam ne dafay dóor waar, day góorgóorlu, parce que mun naa ni tey jii borom këram di Ibrahima Ndoye, Yàlla dafa def loxoom jotul ginnaawam, mais soxna si di Ndeye Ba moom day góorgóorlu di dugg si dëkk bi di liggéey. Xanaa rek dañuy daal di dem seetaan élément bi bu ñu leen indi tey, tranche de vie, muy soxna si di Ndeye Ba. Ngeen seetaan portrait bi, ñu ñëwaat si plateau Yeewu Leen.
Jóg fajar, defar kër gi, teg ndox, xel li nga ndekki lay dem nga marché.
Boroom këram di ko woowee jigéen bu mën góor. Ndey Baax di ko wane ci doxalinam. Fajar la jóg wutali jaba, jënd fa ay légumes yi muy boole yi muy bay këram, di ko jaayaat ci bërëbu liggéeyukaayam.
Jigéen yow yaa ñuy dalal.
Xanaa bëgg a jàppale sama jëkkër rek kese dong moom mu ci dugal. Xam nga tamit metti na metti goo xamante ak li ñuy daj ak li ñuy dund moo tax bëgguma toog. Te man dama yàgg business avant may am jëkkër, dama yàgg business, si yeneen business laa nekkoon, mais place bi sama place yaay la woon. Sama yaay moo dem ba jaay ba mënatul, mu jël jox ma. Comme sama jëkkër blessé de guerre la, te seen problème ba léegi kenn réglé wu ko, te seen kii demeewul noonu, seen prise en charge demeewul noonu. Te aussi man Yàlla dugal na ma ci ba pare, te dama koy jàppale di ko muñal daal. Xam nga Yàlla may na ma ci doom nag. Sama doom léeg-léeg bu feebaree sax damay jaay, su ma jaayee bu feebaree ma jënd ci ordonnance faj ko ci.
Lu wutale Ndey Ba ak soxna yu bari, boroom këram dafa bokk ci ñi dëggoon ci ndell ca Casamance.
9 mai 2001 laa blessé. Maa ngi blessé à Boffa, benn patrouille bu ñu doon def. Patrouille boobu li ko waroon mooy dañoo àndoon suñuy mbooloo di def patrouille. Chaque guddi dañuy def patrouille pour xool suñu ennemi yi wala xam nga luy gàllankoor suñu jotaay bi ñu nekkee foofu daal, ñun militaires yi. Patrouille bi daal Bi ñu koy defee sa suba sa, bi ñu xëyee matinal bi def patrouille bi, si laa génn ànd ak suñu éléments yi. Bi ñu demee àll ba dugg si biir àll bi ba commencé rek, si lañ commencé am problème. Voilà, suñu benn élément njëkk a daanu. Après bi ñu ma njëkkee daanu, ñu xool gis ennemi yi di daw, ñu tourné, man ma tourné. Bi ma tourné di yuuxu wàllu nii, moment boobu lañ sotti si miin. Groupe bi ñu newoon foofu yëpp am kenn ku si dee. Moment boobu li ma xalaat mooy damay sant, parce que li may sant mooy am na samay moroom yu fa desoon, yu samay moroom yu fa des yoo xam ne man tiim naa leen ñu des fa. Am ñoo xam ne tey jii de bokk nañ opération, ñoom ñu des fa. Tey jii su ma amee si tànk bu dagg, dama koy sante Yàlla suñu borom, parce que new ma woon fenn, dama demoon pour servir suñu dëkk, liggéeyal suñu dëkk laa defoon, servir la nation. Léegi bu ma nee ba li nga xam ne tey jii dama doon jàppale suñu réew pour mu nekk si jàmm, tey ba jëlee sa nattu, tey dama siy kontaan.
Ndeye Ba ne bi boroom kër dañu ko war a jàppale ndax li ko dal ndogal la bu muy nangu.
Booy sëy da ngay sëy te Yàlla tax, te Yàlla boole nañu ba pare, xam nga. Te moom it aussi wan na ma la nga xamante tamit mënuma ko fay. Góor gu baax la, am na sama yërmande, bëgg na ma, te xam naa ne bu amoon àddina ak li ci biir dina ma ko defal, xam nga. Moo tax ma dugg ci moom di ko sëyal te Yàlla tax te di ko muñal, xam nga. Loolu doo nga ma fi téye ak bëgg fee jur doom bu baax, doom président wala doom wàlliw, waaw.
Di taxawu sëriñam ak njabootam ci jamono yu metti, Ndeye Ba loole la sàlloo.
Soxna si moom, xam nga rek, yaay Faal la moom, xam nga am na yoo xam ne moom bu ko jigéen bëggee rek da nga ko siy jàppale, parce que jafe na nga gis jigéen boo xam ne dafa ñëw pour ñafe, di jóg heure bi nga xam ne muy 5 heures du matin, 4 heures, dem di ñafe laay fam, ñëw ba 4 heures, 5 heures mu dugg si. D'ailleurs bu dugg see, li muy njëkk a def mooy xool waañ bi, xool bool yi, xool nu muy régler dund gi pour xale yi ma ak ñi fi nekk ak man mii ak moom mii ñu xewloo. Moom loolu lay njëkk a xool ba pare.
Ah kay, bu Yàlla defee ba seen problème sotti, man xam nga man moom Yàlla daf ma féetee rek, man commerce rek laa bëgg. Business moom à chaque fois daf ma koy wax naa ma su ma Yàlla mayee dama lay jox nga commencé tukki dem di ñëw. Mu ngi ni du ma xam nga góor gu lay wax loolu toujours, xam nga yow tamit il faut nga koy jàppale. Moom daf ma koy wax à chaque fois ne ma bu ma Yàlla dimbalee ba suñu affaire bi réglé wu naa la dimbali nga dem voyage di ñëw. Man loolu rek mooy sama problème, rêve. Waaw, moom waa dem di commerce daal.
Ndeye Ba ne sëyul ngir taar wala alal, ndax benn bu ci ne dafay jeex. Ànd ak boroom këram ci ab xeexam, seen déggoo, seeni dëkkandoo teg ci seeni gët.
Problème bi ba léegi réglé wul. Ñoom ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xamante daal fi mu nekk nii mënuñu fexe ba seen problème réglé, parce que boo dee xool ba xool ci seen chef yi la, ñoom ñoo leen di baare seen dara. Instant bi dañuy dem def marche mais dara. Mais Macky Sall li mu wax daal leer na. Man moom laay ñaan daal mu jéem leen a jox audience, ñu ñëw wax seen problème, ñu réglé leen ko.
Ndeye Ba ne bu sañoon boroom këram Yàlla may ko ndam, waaye jàmm ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Soxna si ne lu mën a xew dina wéy di daan dooleem ndax dafa sey si ci kër Ibrahima Ndoye.
Gis naa la nga gàddu sa taabal di jaay, sa jëkkër naan kan ne jar dëgg dëgg yow yaay sama waay ndax by the way yow yaay la fi baay. You the rightest woman, the nicest woman, the brightest woman. Oh, you the strongest woman, the proudest woman, the highest.
Ndeye Ba dafa sey si kër Ibrahima Ndoye Kebs, muy soxna soo xam ne borom këram nee na su duggee si kër gi li muy njëkk a def mooy dem si waañ bi xool lijjanti d'abord naka la waa kër gi di lekkee, naka la njaboot gi di xewloo. Muy soxna soo xam ne je pense que wax nañ ko rendre hommage. Te li si gën a doy waar mooy borom këram di Ibrahima Ndoye blessé de guerre la. Donc li ñu ko doon jox akus néew, moom waajuram moom kese lañ am si doom. Moom kese lañ am si doom. Donc suñ ko joxee te ñoom nekkuñu Dakar, du ñu ngi Thiès, du coup li muy am akus néew suñ ko joxee daf leen koy envoyé pour ñu fay fu ñu dëkk, parce que moom mooy seen soutien bu ñu am moom kese. Donc Ndeye Ba, yaakaar naa ni lu dee si kër gi genn wàll gi moom la. Muy jóg di daanu, mu mel ne soxna yu bëri, soxna yu mel ni moom bëri nañ Sénégal. Mais koo xam ne la ku ñu war a waxtaanee la. Parce que nga fekk nga xam ne Yàlla daf ko nattu cëram wàññeeku, nga dugg si moom seeg moom te Yàlla tax.
Yàlla tax.
Yaakaar naa ni soxna su ko def daal soxna nga.
Waaw, moo tax wax na ko, nee na dafa bëgg a jur doomu président, bëgg a jur doom ju baax. Ma ne ko yoon bii de moom bu ko jàppee baax na lool.
Dëgg la.
En tout cas exemple la boo xamante ne Sénégal ak ñëpp war nañ ci xool bu baax, parce que déjà ñoom ils parviennent à ut benn solution boo xam ne maanaam mooy bay mi. Loolu nekk na loo xam ne lu am solo la te dafay suqali, parce que di bay tamit ay légumes yoo xamante ne da koy jaay, mu mel ni ñoom ñi ngi débrouillé wu bu baax. Fatick.
Dëgg la, te li ci gën a kii mooy mbay mi jàng ko fenn, mais nee na dafa toog benn instant parce que seen kër am na espace, mu dem jënd jiwu. Donc day essayer rek, mais su demee jënd jiwu, affaire yi su doxee léegi dafay dem marché Castor wala feneen mu jënd fa légume boole ak yi muy bay. Après mu andi ko bërëbu jaayukaayam mu jaay ko. Mais jamono jii nii wax dëgg yàlla mbay bi doxul ni mu doon doxee, parce que ñoom mbayu noor lañ doon def. Donc ndaxu taw bi dafa yàq seen liggéey.
Dëgg la.
Bu yàqee seen liggéey, gisoo mu koy wax ni salade beeg affaire yooyu neen day Exactement.
Te pourtant ci la doon dund ndeysaan.